Yaakaar naa ne kàddu yi am na solo. Dañuy dugg ci li nga xamante ni moo di point bu mujj bi, mooy point bi ñuy tëjee, mooy li nga inauguration li nga xamante ni moo di
Stade ba.
Ay caméraman yu soof laa am. Inauguration li nga xamante ni moo di stade bi nekkoon fi nga xamante ni moo di Diamniadio, ñu tuddee ko ki nga xamante ni moo di président Abdoulaye Wade, suñu maam ju baax jooju. Naka nga gisee idée bi nga xamante ni président Macky Sall def na ko?
Le 22 9h45 du matin mu ma fekk sa stade ba pour bëgg a xam la fa xew yépp ak na muy demee ak na muy déroulé. Parce que man, comme dama nekk porteur de voix te damay ñëw fii si Wasaare, nit ñi di ma xool.
Teg ci doon conseiller Macky Sall.
Bëgguma di wax loo xam ne fekkeewuma ko.
Dëgg la.
Mais stade ba, dama ci dégg ñetti version.
Muy?
Mooy mbirum lañ liggéey stade ba. Ki nga xam ne moo yor liggéey ba, dama ko déglu RFM matin. Mu ne stade bi 153 milliards lañ ci def.
Milliards.
Dégg nga wax bi de. Macky Sall kerek moo taxaw si digg stade bi ne 155 6 milliards.
156.
6 milliards la stade bi coûté Sénégal. Ce lendemain de l'inauguration bi, ma dégg koo xam ne moom it ku jege président la, mu ne 155 milliards.
155 milliards.
C'est déjà ñetti version taxaw.
Mu nekk ñetti version yu taxaw.
Léegi où est l'argent du Sénégal? L'argent bi sànkootin la. Ban kii lañ si, ban version yi lañ siy gëm? Xam nga njiitu réew mi sax moom kenn du ko def offense. Kenn du, non, non, c'est vrai.
Waaw, kenn du ko
Maa ngi ñëw rek. Kenn du ko wax ne ko li nga wax naka du ni nangam nangam, mais dañ koy wax ne ko wax yi ban moo si wér.
Ban moo nekk wax ji tegu ci table?
Ban moo nekk ci table bi? Parce que Sénégal yi seen xaalis la. L'argent du Sénégal la. War nañoo xam stade bi ñaata la ñuy coûter. Est-ce que la stade bi 100 milliards mën na ko? Est-ce que stade bi mën na 156 milliards? Oui ou non? Loolu moom teg nañ ko ci table ji di ko laajaat. Ñu vérifier ñu ko baax, indi ñu ko, parce que ñëpp a ngi koy laajte.
D'accord, naka nga gisee tur?
Deuxièmement bi mooy, dugg naa ci stade bi, xool naa fu ne, mais gisuma fenn fuñ tuddee, fuñ bindee maître Abdoulaye Wade.
Problème bi foofu.
Dafa naa ngi sama téléphone baa ngi nii. Lu mooy benn table bu ndaw. Te loolu nekkul ci biti. Mu ngi ci biir stade ba lañ ko posé. Loolu n'est pas normal.
Dëgg la.
Ku toll ni président Abdoulaye Wade, ñu tuddee ko stade, war na ku fa romb xam ne lële Abdoulaye Wade la, tur bële le nom du maître Abdoulaye Wade la ci buntu bi. Parce que dem nga Demba Diop.
Waaw.
Boo fa rombee rek da ngay xam ne lii stade Demba Diop lañ ko tuddee. Parce que bind baa ngi ne fang fangaaram. Pourquoi nag ku mel ni Abdoulaye Wade defuñ loolu ci buntu stade bi?
Loolu tamit question la boo xamante ne sénégalais yëpp ñu ngi koy laaj. Ñu si bëri nag dégg naa seen version, nee nañu est-ce que amul loo xamante ni dafa laxasu ci li nga xamante ni moo di stade bi?
Stade bi si laxasu bari na.
Si laxasu.
Liggéey bi dem naa balaa jéem bu benn kilifa gu nekk ku kaw kowe, mu ne ma liggéey bi pareegul. Ma ne ko léegi nag bu fekkee ne kiitu réew mi taxaw na ne 156 milliards, liggéey bi pareegul. Léegi la say topp léegi moom ñaata milliards la wala ñaata millions la? Loolu est-ce que danañ ko xam ëllëg? Mu ne ma sëñ Abdou, mu ne ma xaaral ba stade bi pare.
Tey sëñ Habib, tey nga jël 156 milliards def ko ci stade gaa, loo xamante ne ni idée bu baax la. Idée boo xamante ne ni sénégalais yëpp rafetlu nañu ko, ndax loo xamante ne ni sénégalais yi maanaam dafa waroon yàgg am Sénégal. Mais tey sëñ Habib, boo seetloo tey sénégalais yi fu ñu nekk nii, coono gu ñu sonn, maanaam su ma waxee ci mbirum ñi nga xamante ni moo di jàngalekat yi ak élèves yi, seen grève bi yàgg na lool. Tey bu ma waxee tamit ci ñi nga xamante ni moo di famille yi, xiif baa ngi leen di bëgg a rey. Est-ce que tey jaatu na nga jël ay milliards yi milliards di ko def ci stade bi? Gaa ko stade bi lu baax la, sénégalais yëpp rafetlu nañu ko. Est-ce que moment bi la waroon nekk?
Parce que amuñu woon benn stade nag, wax dëgg yàlla. Wax dëgg yàlla jaadu na pour ñu defar stade bi, ndax it milieu de sport la. Nit ñi di fa tàggate seen yaram. Rawatina moment bi nga xam ne lañ jëlee Coupe d'Afrique bi. Wax dëgg yàlla ku fi ñëw di gan war ngaa nag ne ah waaw, ñi nga xam ne ñooy champion d'Afrique, ana seen stade? Wax dëgg yàlla tey bu ñu leen ko wanee, dañ xam ne bon, coupe bi mérito nañ ko ah d'une manière zahiran wa batinan. Loolu c'est bien. Mais pour revenir ci Ablaye Wade, parce que man loolu moo ma intéressé. Gis nga, bul rey nit ki ba pare dem di ko jaale.
Maanaam?
Kan si doomu Ablaye Wade moo ñëw si stade bi? Fekkee si Ablaye du Karim Wade, du Sindiély Wade, parce que ñaar doom yooyu lañ ko xamal. Du moom ndey mbili gisoo boppam. La ma fa gis de mooy Saliou Dieng. Saliou Dieng moo nekk si PDS léegi. Moom ne nañ mooy wax ak Ablaye Wade, mooy wax ak Karim Wade. Ak kan? Monsieur Abdoulaye Racine Kane, nga xam ne mu nga Fuuta la dëkk. Ñooñu laa fa gis.
Mais
ak Mayoro. Donc ñett ñooñu. Doudou Wade bokkul ci délégation yi, dafa ñëw après. Parce que lépp maa ngi koy topp. Kon xam nga ne kon ñi ñëw duul ñoo xamante ni yéen donc ñu mën a wax ne ñii Ablaye Wade moo leen yebal, te Ablaye Wade bindul fenn ne maa yebal ñii délégation, maa leen yebal. Xam nga lu ay problème la yoo xamante ni ña dem kon seen jëmmi bopp lañ demee, mais demuñ si ndigul Ablaye Wade. Ablaye Wade def na geste bu nice parce que kilifa la, mooy wane na ne d'accord naa si tur bi, rafetlu naa ko, mais sa la yem.
D'accord, sëñ Habib, tey Ablaye Wade nangu na ci tur bi nga xamante ne tuddee nañu ko, d'accord na ci, mais man tamit nangu naa, d'accord naa ci, parce que tey sëñ Habib, comme ni ma ko mën a waxee, tey président Macky Sall doom la ci ki nga xamante ni moo di président Abdoulaye Wade. Xëy na fu mu defee faute bu ndaw bi mu def mooy tey bu te jëloon buntu stade bi def fa tur bu rëy boo xamante ni ñëpp dinañu xam ne stade bi Abdoulaye Wade lañ ko tuddee, comme ni ñu def stade Demba Diop, ñëpp kay ku ñëw foofu di nga xam ne stade bi tey Demba Diop la ñu ko tuddee, nga gis tur boobu mu nekk loo xamante ne lu leer la. Mais tey xëy na tur boobu si tur bi kese la mën la ñu ko mën a duutee baaraamu tuuma, xëy na moo gënul leer ci Sénégalais, parce que tey yaakaar naa ne coow ak lu mu rëy rëy rëy, nit ñi dañuy ñaan Yàlla coow loolu nekk coow boo xamante ni day fay. Waxuma laa nag entre papa ak doomam. Tey président Abdoulaye Wade rafetlu na li nga xamante ne ni tuddee nañu ko ko. Xëy na tamit ndaw ya nga fa wax kon ne ñoo ñëw bokk ci li nga xamante ni moo di parti suñu président boobu. Tey xëy na mën nañu déggoo tey mu yebal leen, mais tey nekkul que Abdoulaye Wade dafa nekk nit koo xamante ne xëy na lu mu bëgg a wax, lu mu bëgg a def lu nekk mu jiitu ay waxam. Mën na nekk moom moo leen yebal, mais nekkul loo xamante ni def ko wax tamit. Xëy na loolu tamit lépp mën na ëmb tey lu te fekk doomam Sindiély ñëwul, doomam ki nga xamante ne ni moo di Karim ñëwul, moom aussi ñëwul tamit. Loolu tamit xëy na sénégalais yépp ñu ngi ciy posé ay questions, mais moom tamit mën na nekk loo xamante ne xëy na ñàkk jot la wala ñàkk loo xamante ne nii tamit mën nañu bañ a ñëw teew ci li nga xamante moo di inauguration bi.
Non, du ñàkk jot, man tuddiwuma ko ñàkk jot. Ndax tey bañ ko xalaatee, ndax yàgg nañ ko xalaat. Tur bi tudd nañu fi Bouba Diop, mais gannaaw si gi ñu defaraat ko ne Ablaye Wade. Xam nga loolu ay xalaat la, parce que palais ba xam nañ na muy doxee. Macky Sall am ay conseiller, loolu dafay diir, dafay jël diir boo xam ne nii di leen si xalaatee, ni leen si xalaatee. Bañ ko joxee Ablaye Wade yàgg na. Kon loolu la waroon kon moo doon Karim Wade mi nga xam ne génne woon nañ ko réew mi. Léegi faxas nañ ay dossier am. Mu ñëw fekkee si inauguration bi. Loolu doon na rafet.
Dëgg la.
Waaye nag rey doomam ba pare, ne léegi kaay ma jaale la ko, te sa digg stade balaa la koy jaalee, nit ñëpp taxaw. Wax dëgg Yàlla, loolu man rafetlu ko.
D'accord, ñu gis ne tamit tuddee nañu ci ki nga xamante ne ni moo di Pape Bouba Diop, ñu koy ñaanal rek Yàlla xaree ko àjjanay firdawsi, fi mu jóge gënal ko fa mu dem, gënal ko fi nga xamante ni fi la jóge. Gis nañu ki nga xamante ni moo di soxnaam tamit teewoon na, gis nañu doomam bu góor bi ak doomam bu jigéen bi, ñoom ñëpp teewoon nañu, rafetlu tamit li nga xamante ni moo di initiative bi ñu xam ne jël nañu ko. Mais sëñ Habib, coow li si stade bi tamit am na ñoo xamante ne si guddi gi ñoom ñu ngi doon xeex si buntu bi, di sànnante ay xeer, di sànnante ay lacrymogène si li nga xamante ne ni moo di police yeeg yooyu. Est-ce que tamit loolu yoon la?
Waaw, ndax dafa am ñuñ convoqué, am ñoo xam ne nii ñu leen yéen bokk leen ci xew mi te ñu nekk ay sénégalais. Baaram nag dafay doute ne est-ce que du farandoo ñooña ñoo ñëw sa buntu ba di seeni sabotage. Te c'est normal, ndax nit ki wax dëgg Yàlla bu nekkee koo xam ne nii ku ñëpp xam ci réew mi la, nga invité ñëpp, joxuloo ko invitation, ña farak ñoom bootul mën nañoo saboté xew ma.
Ku ñu joxul invitation foofu bu mu war a
Ousmane Sonko joxuñ ko invitation. Pape Diop, Papa Diop, maire Dakar, ancien maire Dakar, joxuñ ko convocation pour mu wuyu si. Te ñooñu ñëpp kenn ku ne demoon nga si local yi. Pape Diop ñàkk na gaa, mais Ousmane Sonko dafa gagné. Nekkit koo xamante ni kenn mënut a def si réew mi dara te doo ko si boole. Kon su stade bu toll noonu amee ñu di ko inauguré te woowuñu ko sax, dama ne ay farandoom du leen neex, Waxuma nag ne ñoom la, waaye nag sama xel ñaaw na ne est-ce que ñoom ñoo taxaw si buntu stade ba wane sabotage bi. Waaw, loolu.
Waaw, d'accord. Mën na tamit nekk sénégalais yi rek, comme nañu koy defee na woon fa woon rek, ñu delloo ci buum ca mboy mboy ba, ndax dañuy jubal ba mu neex, ñu ne lii du neex ba saf sap, waaye dañ ciy xëpp suuf ndax mu kaani gi xaw a jaxasoo tuuti. Mën na tamit nekk ñooñu, parce que ñii dañuy dem ci stade bi ngir seetaani, ñii dem foofu ngir raas jéem, ñii dem foofu ngir lu ñu yóbbu tamit. Tey xëy na bu fekkee ñoom amuñu loo xamante ne nii mën na leen a satisfaire, maanaam ñu dugg mën a def seen liggéey ci ni mu ko waree, parce que ñoom tamit dañuy liggéey. Ki nga xamante ne ni jóge na fii dem ba Diamniadio, leneen tax laa jug, da ngay bëgg a liggéey tamit, da ngay bëgg a dugg ci biir def lu la neex, génnee sa lu la neex. Boo fekkee amoo occasion boobu, il faut que nga sànni xeer tamit. Waaye sëñ Habib, coow li lépp, man nag stade bi, inauguration bi neex na ma, nit ñi ñëw nañu wuyu si. Waaye daal man daal, jëkkër daal na la nopp.
Jëkkër?
Na la nopp.
Dégguma.
Jëkkër na la nopp.
Jëkkër na la nopp.
Waaw.
Waaw, bien sûr, waaw, loolu nag moom baax na moom.
Waaw.
Jëkkër moom bu la nobulee, sëy nekku fa.
Jëkkër na la nopp.
Parce que Alxuraan moo ne baynakum mawaddatan wa rahmatan. Seen diggante na si cofel nekk ak mbëggeel. Bu sa nekkutul rek, imsaaku bi maarufin aw tafriqun bi ihsanin. Jàpp mu rafet wala nga bàyyi mu rafet rek. Loolu la.
Suñu papa Macky moo taxaw daal di sant Marème Cum, ñu wax mu ne ci la bokk.
Wax na dëgg.
Def lu ko neex.
Wax na dëgg.
Jëkkër, sëñ Habib, man daal su ma amee jëkkër, naa mel ni sama yaay Marème. Sama jëkkër na mel ni président.
Non, si la non, si la bokk, non, si la bokk, si la bokk.
Fu mu taxaw
Après Macky, Marème Faye Sall la.
Dëgg la.
Vraiment. Fu Macky taxawee fu wax ko, gëdd ko, wax ko, yuuxu ko. Ah, il faut nag da ngay xam ne nag ñi fi jaar yëpp ay jabari tubaab lañ yoroon. Léegi nag jabaru Sénégal mooy daagu si biir palais ba.
Jëkkër jabaru Sénégal.
Ay cuuraay yu neex moo fa nekk.
Mën a defar
Wax dëgg Yàlla di gindi. Non, macha Allah.
Musóoroo 3 mètres Teg ay lunettes yu baax.
Ah, voilà, mu ngi noonu. Yooyu dafa am solo.
Suñu yaay ji kenn du moom.
Yooyu dafa am solo de. Yooyu dafa am solo parce que am na ñoo xam ne loolu moo leen di yóbbu.
Dëgg la.
Daagu Marème Faye Sall boobu.
Dëgg la.
Macha Allah, beneen daagu la de. Voilà. C'est bien ça.
Macha Allah. Mën a def robe, mën a def taille basse, mën a def grand bu kenn du yow.
Waaw.
Ay paani cuuraay lay Ah.
Man nag sourire ba moo may rey de. Ree ba. C'est
Jabaru président.
Ah waaw, c'est vrai, dafa neex ree.
Sëñ Habib, tàggatool.
Mbokki internet yi, foofu la ñuy tàggatoo ak yéen. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf. Ah, damaa tiit di. Jabaru président nga ne sourire ba. Waaye yéen sénégalais yi, bu ngeen tiitul rek wax leen ma tiitu leen. Jërë ngeen jëf, nii lañ leen ko waxee woon, ma si ànd ak Serigne Habib mi nga xamante ne nii day wax ba mu neex ba ñëpp yaakaar ne carte gi tegu na, mu tourné page bi dem ci loo xamante ne nii daal. Tata Marème, sama kii bi na day fo rek, da lay foyee rek. Di jaajëfal sama ñaari caméraman yi ak sama caméra woman bi, ah, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak système benn séeréer bu nice. Jaajëf.